Wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'un wa xaqiqati kunrihi lmasuun sayyidina wa mawlana Muhammadin almaymun wa ala alihi wa saxaabatihi tayyibin attahirin wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, di ko gunge sama juróom-ñaari baaraam yi, wala di ko gunge sama juróomi baaraam yi, boole ko juróomi baat yi, kenn ku nekk fa nga nekk ma jox la juróomi baat yi ci làmmeñ, joxaale la juróomi baat, juróomi baaraam yi ci maana. Di ñaan ngeen nangul ñu ko ci ni baat yi toll, te bañ ñu koo nangulee ki ñun ñu xeebu ñi ni ñu toll. Te baat yi rek mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di baat yoo xam ne dëgg-dëgg xaqiqatan boo ko seetee baatu nuyoo àdduna taxut koo jug, waaye sa dëgg-dëgg baatab nuyoo maanaa mu rëy mi mu làmboo, maanaam li ko tax a jug dëgg mooy àllaaxira. Boo gisee nag ñi koy nuyoo wante fii ci njàngaleem Sayyiduna Muhammad sant ñu ko, dafa cee jublu gàtt nga ëllëg muy tafaawul pour ñu dugg aljaana di ko fa joxante. Xaqiqatan nuyoo bii li ko tax a jug dëgg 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 mooy gannaaw buñ jëlee suñu losmaa ci aljaana di ko joxante. Moom nga dégg alquran ne daawaahum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaamun. Kon bu ñuy woote xante foofa ci sàbbal Yàlla lay doon, waaye suñu nuyoo ca foofa mooy baatab laa ilaha asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon daawaahum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaamun. Kon buñ koy joxe fii ci àdduna rek, gaat nga dugg aljaana ëllëg di ko fa joxante lay doon. Moo tax nuyoo bokk na ci jaamu Yàlla yi nga xam ne dañ ko jaamoo Yàlla fii ci kaw suuf, dugg aljana jël suñ loosement continuer di ko fa jaamoo Yàlla. Loola nuyoo ci la bokk. Loola bàkk turu Yàlla wu màgg wi di laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi ca la bokk. Loola tamit sàbbal Yàlla ci subhanallah, sant Yàlla di ko bàkk ci alhamdulillah, yooyu yëpp dafa bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne danañ ko jaamoo Yàlla fii ci kaw suuf, dee dugg aljana continuer di ko fa jaamoo Yàlla. Waaye julleeg li muy foor foor loo ci man def ko fii la yem, yeggut aljana. Joxe asaka loo ci man def ko fii la yem, ku xas dugg aljana dootoo joxe di asaka. Su ko defee xoor weeru koor, koor sax gu mën a doon loo ci mën def ko fii la yem, suñ xasee dugg aljana dootuñ ko fa jaamooti. Waaye yii nag moom dañuy continuer di ko jaamoo Yàlla ci àdduna, dugg aljana Yàlla yenkiwal ñu ko ñu di ko jaamu. Waaye jaamoo ga nag du jur benn coono, doo ko yëg sax, day jàppandi ci yow comme ne sa noy gi ni mu jàppandee ci yow, yaa ngi noy waaye juralul la benn coono. Moo tax kon jaami Yàlla, jaamu Yàlla yi xam coono yépp, ñi ko doon jaamoo Yàlla fii ci àdduna, buñ xasee dugg aljana rek Yàlla day wax ne coono jeex na, yooyu yëpp tegee leen ko à côté. Bu ko defee mu des ak ñun ci jaamu goo xam ne walillahi alhamdu wa sukuru, dañ ko koy delloo di ko ko santee di ko ko bàkkee.
Ci loo xam ne ni duhut coono. Loolu la sàbbaal ko joxante ay nuyoo tamit ci la bokk. Nuyoo nag lu am doole la, am gi am doole moo tax maanaam ñi bëgg buñ la nuyooxee rek nga fayee nu gën ñu la nuyooxee. Loolu nag sharia yépp ci d'accord. Sharia bi yonantu bi mi ngi jàngale ne buñ la nuyoo na nga fayee nu gën niñ la nuyoo, boo ko mënut nga fayee niñ la. Moom la alquran ne wa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayu bi axsana minha aw rudduha. Suñ leen nuyootee na ngeen delloo nu gën a rafet niñ leen nuyoo. Su ngeen ca lottee ba mënu leen a delloo, ngeen delloo nu kem niñ leen nuyoo. Moo tax boo toogee nit ki ñëw ne la assalaamu aleykum, dolli ko ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi. Bu ne la assalaamu aleykum wa rahmatullahi, dolli ko ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu ne la nag assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mënatoo koo dollee ci dara, jox ko lim la jox rek ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ndax yonentoo waxoon ne xaddu salaami al baraka, maanaam dayoob nuyoo mi ngi xem ci baatab barakatu. Boo ca xasee xegg mënatoo dolleeti borom dara. Moo tax yonentu mos naa toog, benn waay ñëw ne ko asalaamu aleykum, mu ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullah. Keneen ñëw ne ko asalaamu aleykum wa rahmatullah, mu ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Keneen ñëw ne ko asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mu ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaja nag ne ko yow ñaar ñi dolli nga leen kenn ku ne dara, te man dolli woo ma dara. Mu ne ko da ngaa yegg ci cëppaandaw gi nga xam ne ndollal amatu fa, pot bi moo fees. Pot bi bu xasee fees nag mëntuñ caa sotteeti dara. Kon nag mooy xaddu salaami albaraka, fi la mbir mi xem. Kon nag ku la nuyooti waay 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 na nga fexe nga fay ko ba wis ko, loola mooy mbaax. Ndax ku la xas yéene jàmm mënatoo koo fayati. Ku la yéene jàmm ba tax xemut ci yéene gi mu firndeel ko ci làmmiñam, mu dëgg, mu nekk lu dëggu ci xolam, kooko loo ko dolli ci teraanga buuñaa ko ko Yàlla xeeb na ko, ndax jox na la lu ëpp ci lim am, te mooy yéene lu baax, muy ab jàmm. Moo tax tamit ki sariya bi yonentu Yàlla Ibrahim, suñu la mosaana nuyu da ngay fay nu gën a rafet niñ la nuyoo. Moo tax maanaam malaaka yi bi ñu ñëwee nuyu yonentu Yàlla Ibrahima, fekk mi ngi toog, xaalu salaaman lañ ko wax. Ibrahima ne xaala salaamun. Su ko defee kon boo seetee malaaka yi dañoo nuyoo Ibrahima ci jumlatul fi'liya, Ibrahima fayee leen ci jumlatul ismiya. Soo jàngee balaaxa nag dafay wax ne jumlatul ismiya moo ëpp doole jumlatul fi'liya. Moo tax ñële di malaaka ya jumlatul fi'liya nusallimu aleykum salaaman la, Ibrahima nag moom fay leen ci jumlatul ismiya ci salaamun ay salaamun aleykum. Aleykum salaam ñaar yëpp mën na, sa aleykum salaam, salaamun aleykum yëpp mën na. Su ko defee kon nag ñi nuyu la nga fayee nu gën a rafet ni ñu la nuyoo, sharia yëpp ci d'accord. Sharia bi yonentu bi wax naa la ko ci wa ida xuyitum bi taxiyatin, sharia bi yonentu Yàlla Muusa wax naa la ko ci qaalu salaaman qaala salaamun. Su ko defee kii di jumlatul fi'liya, kii di jumlatul ismiya. Ñu ngi nag ña jàng naxu ci wàllu grammaire nga balaaxa nag ñooy xam doole ji nga xam ne ñoom am nañ ko, doole ji nga xam ne nii ñoom ñaar ñooñu am nañ ko, la ci li nga xam ne tamit ëmb na ko. Su ko defee kon nag maa ngi leen di jox nuyoo yooyu tibbee ko ci sama xol, di ñaan ngeen nangu leen ñu ko ci ni ngeen toll ak ni baat yi toll, bañ ñu ko nangulee ci ñun ñi nga xam ne dañoo xeebu ci ni nga xam ne toll nañ ko. Baat baa ngoog di baatab laa ilaha illallah. Ma amoon lu ma la ci sosoloon ci waxtaan yi yëpp passé, ñëw nag fas yéene sof loolu nga xam ne tamit maanaam sosoon nañ ko ci. Boo seetee baat bi 20 xaraf la ak ñeent, 20 xaraf ak ñeent yu toftaloo ni mu bëree.
Waaye li muy bëri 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 amul tomb. Muy tekki ne Yàlla dafa fiira fiira fiir ba baat yañ koy wéetalee sax dafa caa fiire tomb nekk ca. Baat ya dafa mujj wéet ba wéet ci tomb. Kon Yàlla bëggul dara lu ko jege luñ koy bokkaaleeg. Fokk kon ni baat yi wéetee ci tomb bu ko ñëw bokkaale ko ci te bokkut ca, noonu lañu war a fexee wéetalee ko Yàlla ci baat yi di tegtale ak wéetam. Su ko defee la cay gëddëm ak màggaayam nga ak dayoom ba ak darajaam ja, walillahi alhamdu wa shukru, ñu jox ko ko mat sëkk ca nañ ko manee ca baat yaag li nga xam ne nii mën na ko. Su ko defee yonentu bi mi ngi wax baat yaag doole ji mu am ci xadis boo xam ne Anas ibnu Malik moo ko nettali. Mu ne yonentu bi nee na ma ziltu asfa'u ila rabbi fa yusafi'uni hatta aqula ya rabbi shafi'ni fi man qala la ilaha illa allah fa yaqulu allahu taala hadihi laysat laka ya Muhammadu wa innama hiya lii wa izzati wa jalali wa xilmi wa rahmati laa adau fi nnaari ahadan qaala laa ilaha illa allahu. Yonentu bi nee na bu yowmal qiyaamee du ma dañ di ràmmulu ci sama borom. Yow Yàlla dimbale ma ma rambu diw, dimbale ma ma rambu dëkk sàngam, dimbale ma ma rambu xeetu sàngam. Yàlla ne ma rammal, may rammu di rammu di rammu di rammu ba mu mujj ma ne ko yow Yàlla dimbale ma ma rammu rek képp ku ma sa wax baatab laa ilaha illallah donte wenn yoon la. Léegi nag Yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem ju yaatu ja ne ko yow yonantu bi, ki wax baat bi amut ak yow affaire ba nga koy rammu, ki wax baat bi man la am ak affaire. Maa ngi lay xamal ne gëñ naa ci sama màgg ak sama tedd nga ak sama lewet ak sama yërmande, du ma dugal mukk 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 safara benn nit boo xam ne wax na baatab laa ilaha illallah. Kon baat bi jar naa bëri doole jooju, baat bee tax kon ku ko wax amatuloo yonantu bi affaire, mais Yàlla ci boppam mi nga bàkk te mu nekk ku bàkku moom kenn mooma, maanaam moom nga am ak affaire. Baat bi nag lu bari tur la, turam yëpp ba ci gën a siiw dañ koy tuddee kalimatul ixlaas. Kalimatul ixlaas ci tur ya la. Loolu tamit Omar, maanaam Seyduna Omar ko waxoon, ana uhaddithukum ma hiya, hiya kalimatul ixlaas allati alzamaha Muhammadun wa ashaabuhu wa hiya la ilaha illa allah. Mu ne maa ngi man Omar pare naa ngir wax ak yéen, waxtaan ak yéen ci baat bu sell bi. Ba mu ko waxee di baat boo xam ne moom la yonent bi taqoo woon ci dundam, di baat boo xam ne moom la ay saxaabaam di taqoo ci seen ak dund. Léegi nag ñu laaj ko mu ne baat boobu mooy baatab laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Boo jëlee ba tey jëlee nañ ci tabaarakallaahu Abi Hurayra mu ne yonentu baa ngi wax ne ki gën a texe ci nit ñi ci sag ràmmu kan la yow Abi Hurayra? Mu ne ko man daal foogoon naa ne lii kenn duma ko laaj, waaye xam naa ne yow mii kenn duma ko laaj ku la njëkk, yow mii yàgg na Yàlla ci laaj ma ko ngir xir gi nga xir ci xam-xam. Waaye maa ngi lay xamal ne ki gën a texe ci mbindeef yi ci sama ràmmu mooy ki wax baatab laa ilaha illallahu te bam koy wax mu sellal ko ci xolam, sellal ko ci bakkanam. Amul benn jaam buy wax baatab laa ilaha illallahu mu sell, mu sellal ko ci xolam lu dul ba yéeg na moom baat ba, te amul benn kiiraay bu koy mën a delloo lu dul ba baat ba day hegg directement ca Yàlla, Yàlla xool ci bëtab yërmandeem bu yaatu ba ki wax baat bi. Yàlla nag dégg nga ko, maanaam du xool jëmee ci wala yanzurullahu taala ila muwahhidin illa rahimahu. Yàlla du xool mukk jëmee ci ku koy wéetal lu dul ba yërëm na ko. Yàlla comme xool bëtab yërmandeem bu yaatu booba rek li muy tekki mooy yërëm na la. Kon baat baa ngoog ak doole ju rëy ji nga xam ne nii baat bi am na ko. Baat bi tamit boo ko seetee turam ya dañ koy tuddee maanaam kalimatu shahada, ndax moom mooy baat bi nga xam ne ci la ñuy seedee kenn ak Yàlla ga ak maanaam nekkam ga. Moom kon moo tax ñu koy tuddee baatu maanaam shahada. Dañ koy tuddee tamit kalimata shahada, ñaari baatu seede yi. Bu ñu wax na ñaari baatu seede yi na ko tudd nag, kooku dañ ci namm laa ilaha illallahu ak Muhammadu rasulullahi, ndax ñoom ñaar boo ko waxee saxal nga, boo saxalee Yàlla ci baat, ci ñaari baat yooyu rek saxalal nga Yàlla lépp, saxalal nga tamit yonantu bi ak yonantu ya ko jiitu woon seen lépp, saxal nga tamit lépp lu ñu yonantu bi solo te suñ bët bi tegewut ca, waaye dégg-dégg rek lañ ca am, te moom lu mu ñu solo rek dañ ko war a gëm, ndax wa maa yantiqu anil hawa. Kon baat boobu am na doole ba tax ñu ko tuddee kalimata shahadati, di ko tuddee tamit kalimatu shahadati. Ku mu ci yooyu bokk na ca turam yi nga xam ne tabaarakallaahu ya ca gën lu ñuy wax baat bi. Nañu góorgóorlu tabaarakallaahu ci bëri luñ ciy sax, nañu góorgóorlu ci tàmmal ko suñu làmmeñ wi, nañu góorgóorlu ci baat bi lépp loo xam ne tabaarakallaahu ëmb na ko, ñi góorgóorlu tamit maanaam nekk ci sax ci lool di ci góorgóorlu. Su boobaa Yàlla ci mbaaxam mën nañoo dimbalee ba ñu mucc ci mbooleem xeeti bàkkaar yu bon yi nga xam ne dafa ñuy tilimal, ak xeeti lépp loo xam ne tabaarakallaahu tamit dafa ñuy yàqal. Loola lépp buñ saxee ci baatab laa ilaha illallah rek mën nañ cee mucc. Moom la Yàlla waxoon yonent bi ne ko fa'lam annahu laa ilaha illallah. Bu ko defee kon na nga xam nga na nga fas ne benn buur amul lu dul baatab lu dul laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah, kenn amul ku dul moom. Su ko defee kon baat la boo xam ne dañ ko war a fas ci xol, baat la boo xam ne dañ ko war a pratiquer ci li mu ëmb, baat la boo xam ne dañ koo war a wax ci suñu làmmiñ yi, baat la boo xam ne dañ koo war a bëril fuñ toll tabaarakallaahu tamit di bëri loo xam ne ni dañ ko koy wax. Kon mbokki jullit ñi, maa ngi leen di xiir di xiir sama bopp ñi bëril baat boobu sax ci, ndax bu dëggee bu ñu demee ba dara desul lu dul jël maanaam jël suñu lalab sukuraat, baat boobu mujj ci suñu làmmeñ. Su ko defee ñun ñëpp ñu bokk texe dem aljana. Te wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne Yàlla baax na la ba dugal la aljana rek, teral na la, ñàkkatoo dara. Waaye Yàlla ngi wax ne ku ma dugal safara, man Yàlla toroxal naa la. Toroxal ak Yàlla ci jaam daal du mat sëkk lu dul ba jaam bi Yàlla dugal na ko safara. Bu xasee dugg safara rek nag, toroxal ak Yàlla ci moom mat na sëkk, mënatuta paaseeti loola. Kon nag baat bi dafa ñëw ngir matal ñu. Ku bëgg a mat da ngay fexe di bëri di taqoog ku mat ki. Ku mat ki ne kenn rek la Yàlla. Soo bëree looy tudd turam wi, moom ci boppam ci mbaaxam gi mën na laa matal ca matam ga. Te Yàlla ku matal ci matam ga, yow ci sa bopp dootoo manquéti. Yëf yi jëf yu bari yu manquéti tamit doo ko saxooti. Ba tax na lépp lu la dalati rek ci bàkkaar wala ci njuum ci rëcc rëcc lay doon, waaye duxutut looy toog ne yaa ngi koy xaar ba mu ñëw dal ci sa kaw. Kon laa ilaha illallah ngoog, yonentu bi fonkoon na ko, bari lum ko daan wax lool, bari tamit lum ko daan saxoo lool, ba mbiram yëpp loolu rek la woon. Laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi, laa ilaha illallahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Ba gis nga ma ngi lay sant sax bi nga jullee ba pare sëlmal bees, mun la na nga sàbbal Yàlla, sant ko, bàkk ko, maanaam benn bu ne 33 yoon, subhanallah walhamdulillahi wallahu akbar. Bu boobaa 100 bu manqué benn lay doon. Mu ne su boobaa nag benn booba manqué ca 100 ba nga mottalee ko laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee kon baatangoog bu xam doole, nañ ci góorgóorlu, nañ ci sax, nañ bëri luñ koy def. Xam naa ci kartanal Yàlla boo ma toppee suba ma ñëw ak yow nag, comme bàkkaar dafa bëri, bëri na yu borom xam-xam yi dajale ñu baax, yéene jaami Yàlla yi ñëpp dem safara, yéene jaami Yàlla yi ñëpp mucc ci safara, yéene jaamu Yàlla yi bu kenn dem safara.
Comme ñu bon ñi nga xam ne ñoom dañoo bëgg a dem safara, bëgg ñëpp dem safara. Ñu baax ñooñu nag ñoom dañuy bañ kenn dem safara. Ba tax na lépp loo xam ne soo ko defee ci bàkkaar te boo tuubee Yàlla jéggal la ko rek, ñu ubbil la buntu yooya. Duñ ca xem tamit nag, def tamit lépp loo xam ne soo amee bàkkaar nga def ko rek wala nga wax ko rek, sa bàkkaar ba ca saasa Yàlla jéggal la ko. Am na ci yoo xam ne soo ko defee sa bàkkaar yu njëkk ya ak yu mujj yëpp la ñuy boole jéggal la ko. Am ci yoo xam ne maanaam yu jiitu woon rek lañ lay jéggal, waaye nag yu mujj ya bokkuñ ci. Am ci yoo xam ne yu ndaw ya rek lañ lay jéggal, waaye yu mag ya bokkuñ ci. Am ci yoo xam ne yu mag yi ak yu ndaw yi, yu nëbbu yi ak yu feeñ yi yëpp, yi nga tay, yi nga tayut, yi nga xam, yi nga xamut, yi nga defoon ak yi nga defagut yëpp, ci baax ak Yàlla mii lay boole jéggal la yëpp. Te loola ab jullit bu nekk war na koo fexe sonnee ko di ko def, ndax Yàlla ku baax la. Loo bari bari bàkkaar boo ko tàllalee say loxo jéggalu ko rek mu jéggal la, nga tuub ko ci melow xalu safara. Tuub mënta wér mukk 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 ba ñuy jéggal boromam lu dul dafa yore melow xalu safara. Mooy nga réccu ko, bu deeku ca yéene ci sa xol ne li des ci sa dund mukk dootoo ci dellooti. Ñett yi boo xamee lu sa bàkkaar rëy rëy na nga rafet njortu, su ko defee xam ne Yàlla jéggal na la. Waaye bàkkaar bi gën a mag ci bàkkaar yi mooy nga tooñ Yàlla, réccu ko, buddeeku ca, yéen dootoo ca dellooti, ba pare sa xel mi lam-lamee ndax Yàlla jéggal na maam jéggaluma, loolu sax bàkkaar la. Kon su boobaa rek da ngay rafetal xol, ndax Yàlla wax ne wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu summa yastaghfirillah yajidillaha ghafuran rahiman. Kon ku def lu ñaaw boo wala nga tooñ sa bopp gu mën a doon boole ko jéggalu Yàlla rek, Yàlla moom jéggale ak kon la ku baax la. Moo xam bàkkaar ba bu mën a doon nga seq koog Yàlla direct, boo ko seq sa moromam nit nag gannaaw bi nga tuubee jéggalu Yàlla réccu bu deeku ca moom mooma da nga koy dabaatal xàq ya. Buy loo ko sànkoon ci àllam nga delloo ko te baalu ko ak ci li nga ko tardeel. Su boobaa nag moom su boobaa maanaam bàkkaar ba mooy mujj wàcc la. Bu loolu xamul nag boo lëgee bu ngeen dagee ca kanam Yàlla sa xiiw bu baax wi lañ koy fayee, bu jeexee te jeexut ñu jël lu bonam la këppal la ko. Ndax bàkkaar ñett la, day am bàkkaar boo xam ne Yàlla du ko jéggale mukk, kooku mooy bokkaale. Am bàkkaar boo xam ne mën na koo jéggale de, mooy lu dul bokkaale. Am bàkkaar boo xam ne yoonam newu ca de, mooy boo tooñ sa moromam nit, kooka ka nga tooñ moo la mën a jéggal, wala yow ci sa bopp ngay jaamu katab Yàlla bu baax, bari aw yiw lool, ba bu yowmal qiyaamee Yàlla mooy jël ci màng si ni yiwam ya fayal la, sa yoon dootul nekk sa diggante kooka. Loolu nag yiw bu bari moo ko man, wala ñu jël say yiw